Wala yasaalu te du deñ kazalika naka noonee xataa yudiya ba leeral alfajaru fajar. Ñëw na ci saxiixu Muslim, Abu Hurayra moo nettali mu ne yonent bi day daa wax ne suñ boroom guddi gi boo ko defee ñetti xaaj, su ñaar ñi wéyee ba mu des benn, Yàlla day wàcc ba ci asamaan si gën a jege àdduna di wax naa man maay buur, ana ku may woo ma wuyu ko, ana ku may ñaan ma may ko, ana ku may jéggalu ma jéggal ko. Te loolu ko du ci jóg, noonu lay sax di ca sax ba kere fajar di fenk ba leer. Xam ne kon waxtoo mat naa fonk, takk ko bu baax a baax te di ci bari la jéggaloo ko ñaan. Wa fii nekk na ci aydan ba tey xan Abi Darrin radiyallahu anhu anna unaasan naka ay nit min ashaabi rasulillahi ci saxaaba yonente bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam xaaloo waxoon nañu loxoo ñeel ko ne ko yaa rasulallahi, yow yonente Yàlla bi, dahaba demee na ahlu dusoori ñoñ koom-koom ya bil ujóori ca yool ya, ndax yu salloona danañu julli kama nusalli niki nuy jullee, wa yasoomoona te ñuy woor kama nasoomu niki nuy woore, wa yatasaddaqoona te ñuy saraxe bi fuduli amwaalihim ci ndesiiti seeni alal. Xaala wax Rasulullah yonente bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne awalay sa qad jaxala ndax defut allahu Yàlla lakum ñeel leen maa loo xam ne tatasaddaqoona da ngeen saraxe bi ci moom, te an yakoona mooy bu nekkee bi kulli tasbihatin ci bépp sàbbaal sadaqatun sarax, wa bi kulli takbiratin ak ci bépp kàbbar sadaqatun sarax, wa bi kulli tahmidatin ak ci bépp sant Yàlla sadaqatun sarax, wa bi kulli tahlilatin ak ci bépp laa ilaha illallah sadaqatun sarax, wa bil amri ak ci digle bil ma'ruf ci lu baax sadaqatun sarax, wa bin nahyi ak ci tere xanil munkari walis lu bon ba tey sadaqatun sarax. Nee na ñenn ci saxaaba yonante bi dañu ñëw ne yonante bi nun dey gaa yi am alal gañe nañu nu, ndax buñ dee julli ñoom itam ñuy julli, buñ dee woor ñoom itam ñuy woor, te ñoom buñ dee saraxe nun duñ mën a saraxe, mboolem yi alal def daal ñoom daañu ko mën yokkoo ci tuyaaba te nun duñ ko mën. Yonante bi ne leen ah déedéet, am na yeneen yu bari yoo xam ne du alal rek moo koy def, am na yoo xam ne boo ko defee mu wecc saraxe, niki sabbal mbaa kabar, maanaam subhanallah mbaa allahu akbar, ak sant Yàlla niki alhamdulillah ak laa ilaha illallah ak digle lu baax ak aay lu bon. Mu ne yooyu yëpp lu leen ci def rek mu daal di wecci saraxe, mel ne joxe ngeen seen alal. Alxaamuusu boo dee seet ci xaamuus nag day wax ne ad dasru baatub ad dasru almaalu mooy alal alkasiru ji aji bari. Ad dusóoru jéem waxoon ne zahaba ahlu dusóori, daa bëgg a firi baatub ad dusóor, mu lay wan ne la ad dusóoru baat bi jamxu la, am na mufrad nag mooy ad dasru. Ad dasru nag boo xool ci xaamuus da koy firee alal ju bari. Faslu li ab dog la fii zikri fadli zikrillahi ci tudd ngëneelal tudd Yàlla, wa salaati ak julli ala nabi ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wal istixfaari ak sàkku jéggal. Nee na bunt bi da ciy bëgg a baamu ngëneelul tudd Yàlla ni mu rëyee, ak ngëneelul julli ci yonante bi, ak ngëneelul jéggalu. Amma zikrullahi ndaal tudd Yàlla fakka faaka doy na la fii ci moom maa la nga xam ne taqaddama jiitu woon na zikroo tuddam nga awalal baabi ci njëlbeenu bunt bi, min annahu ci naka yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam xaala waxoon na ne xaala wax na allahu Yàlla taxalaa kawe na ne ana man hinda zanni habdi maa nga nekk fa njortal sama jaam bi ci man, wa anaate man maaxoo maa ngi ànd ak moom, ida dakarani ndéem tudd na ma fii nafsihi ci boppam dakartuhoo ma tudd ko fii nafsihi ci sama bopp, wa in dakarani ndéem tudd na ma fii mala in ci biir mbooloo dakartuhoo ma tudd ko fii mala in ci mbooloo xayrun mu gën minhu ca mbooloo moomee mu ma tuddee. Xaalahu wax na ko fil xisnil xasin ci alxisnul xasin. Nee na tudd Yàlla moom teel nañ laa wax ci njëlbeen ne la woon bari na tuyaaba lool, te bokk na ci li yonante bi waxan ne Yàlla day saa boroom nee na man day saab jaam lam jort ci man rek ca laa koy fekk, sama jaam itam su fekkee mi ngi may tudd maa ngi ànd ak moom, Yàlla ngi ànd ak moom saa yu nekk sax waaye àndu xaas kon lay doon. Mu ne su ma dee tudd ci boppam maanaam ci biiram di ko tudd di ma tudd ci biiram di ma fàttali ko ci biiram di waxu ko ci mbooloo ñuy dégg, ma fay ko noona tudd ko may itam ci sama biir. Su ma tuddee ci biir mbooloo ma tudd ko ci mbooloo moo xam ne moo gën mbooloo moom ma tuddee. Wa qaala wax na fii ci moom aydan ba tey mu ne wa fil xadis nekk na ci hadis maa sadaqatun déet benn sarax afdalu muy gën min zikrillah ci tudd Yàlla taxalaa kawe na. Mu ne hadis ba nee na amul benn saraxe boo xam ne gën na tudd Yàlla, maanaam tudd Yàlla moo gën bépp saraxe, mbaa boog amul benn saraxe daal kon bu gën tudd Yàlla. Wa fii nekk na ci mu ne Alaa uxbirukum ndax duma leen xibaar bi xëyri amalikum ci ngën ji seeni jëf, wa azkaaha te gën jaa sell seen xinda malikikum fa aji moom seen muy seen boroom, wa arfaxiha te gën jaa yëkkati seen fii darajaatikum ci seen daraja, wa xayrin te gën lakum ñeel leen min infaaqi dahabi ci dundule wurus, maanaam dépensé wurus wal fiddati ak xaalis, wa xayrin te gën lakum ñeel leen min an talqaw ci ngeen taseeg xaduwakum seeni noon, fa tadriboo te ngeen di dóor axnaaqahum seeni doq ñoom noon ya, wa yadriboo te ñuy dóor ñoom it axnaaqakum seeni doq yéen ñii. Xaaloo ñu ne ko balaa axa kay yaa rasulallahi yow yonent bi Yàlla bi. Xaala mu ne dikrullahi mooy tudd Yàlla. Yonent bi dane woon saxaaba yi téema leen a wax jëf ji nga xam ne moo gën ci mboolem jëf yi, moo gën a sell itam fa seen boroom, moo gën a mën a yëkkati seen daraja fa seen boroom, te moo gën ci yéen sax ngeen di joxe wurus ak xaalis, te moo gën ci yéen sax ngeen taseeg seen noon muy noonu Yàlla yi ngeen cawanteeg ñoom ay jaasi. Ñu ne ko ah kay loolu koy wax nu ko. Mu ne loolu de mooy tudd Yàlla. Wa fii nekk na ca mu ne mathalul lazi misaalum ka nga xam ne yadkuru day tudd allah Yàlla rabbahu kay boroomam, wala fii ak ka nga xam ne laa yadkuru du tudd rabbahu boroomam, kooku mathalul xay misaalum aji dund la wal mayit ak aji dee. Li weesu woon na ko da ko baamuwaataat yi mu weesu yëpp ba ci addis bi nga weesu waxoon na ko ci gannaaw. Nee na yonent bi da waxoon na ne waaw misaalum ki nga xam ne day moom day tudd Yàlla boroomam ak ki nga xam ne moom du tudd Yàlla boroomam day mi ngi mel ne rek aji dund ak ku dee niñ misaaloon tee. Kuy dund ki mooy misaalum kii tudd Yàlla, ku dee ki mooy misaalum ki nga xam ne du tudd Yàlla. Wa fii nekk na ca mu ne laa yaqudu du jekki xawmun aw nit yadkuroona di tudd allah Yàlla taxalaa kawe na illaa xafathum ndare mu peeg leen, maanaam wër leen almalaykatu malaayka ya, wa xashiyathum te muur leen arrahmatu yermaane, wa nazalat te wàcc alayhim ci seen kaw as sakinatu ak dal, wa zakarahum te tudd leen allahu Yàlla fii man ci biir ña nga xam ne indahu nekk nañ fa moom. Ba tey addis ba nee na aw nit buñ toogee di tudd Yàlla faaw malaayka yi ñëw dal leen di wër, yërmande Yàlla dal leen di muur ak dal wàcc seen kaw, Yàlla tudd leen tudd seen jëf ju baax ji fa gaa yu baax ya nekk fa moom Yàlla. Da leen leen xalentoo tudd leen daal wax jëf ju baax ji ñu jëf daal fa gaayam yooyee moom Yàlla. Wa fiihi nekk na ca mu ne maa xamila jëfut aadamiyun doomi aadama xamalan jëf an jaaju gën a musal laxoo ñeel ko min xasaabillahi ci mbugalu Yàlla min zikrillahi ci tudd Yàlla. Ba tey mu ne doomi aadama amul jenn jëf ju muy jëf joo xam ne mën na koo musal ci mbugalu Yàlla ni nga xam ne moom la ko ci tudd Yàlla di musalee. Wa fii nekk na ci mu ne law an rajulan donte naka waay fii hijrihi nekk na ci ab penkam daraahimu ay dërëm yaqsimuhaa yooyu dana leen séddale, wa aaxaru wala wa aaxara ak keneen yadkuru di tudd allah Yàlla lakaana ko nekk azzakiru aji tudd ji afdala di gën. Ba tey nee na bu fekkoon ne kii dafa toog yor ay dërëm di ko joxe ngir Yàlla, kee moom toog di tudd Yàlla, du tee kay tudd Yàlla mu ëppale daraja moo gën kookee nga xam ne moo toog di joxe ay dërëm. Wa fii nekk na ci mu ne ida marartum dem romb ngeen bi riyaadil jannati ci bëri àjjana fartaxoo for leen ca ay dër mooy ay jardin. Xaaloo ñu ne ko yaa rasulallahi yow yonent bi Yàlla bi, wa ma riyaadul jannati lan mooy dëri àjjana? Xaala mu ne xilaqu zikri mooy géewi tudd Yàlla ga. Yonent bi nee na woon bu ngeen rombatee jardin yi àjjana na ngeen ci jàdd wut ca meññet ma for ca bu baax a baax. Ñu ne ko waaw lan mooy jardin àjjana? Mu ne mooy géew yi nga xam ne ñoo géew di ko tudd Yàlla, géew yi ñuy géew di tudd Yàlla mooy jardin àjjana yi. Kon nag foo rombatee ñu jàng alquran mbaa ñu jàng xasaayit mbaa ñuy sikkar ak yu mel noonu te raxuñ ci dara lu aay, kon say boo jàdd fa barkeelu ca. Wa fiihi nekk na ca mu ne maa min aadamiyin amul benn doomi aadama illa li qalbihi ndare nga xam ne ñeel na xolam ba baytaani ñaari nekk, fi ahadihima nekk na ci benn ci ñoom ñaar almalaku malaaka, wa fil aaxari nekk na ci ba ca des al sheytaanu seytaane. Fa ida dakara ndéem tudd na allah Yàlla taxalaa kawe na xanasa mu suturlu maanaam mu làqu moom seytaane sax. Wa ida lam yadkur ndéem tuddut allah Yàlla wadaxa kon teg al sheytaanu seytaane min xaarahu aw sàllam. Min xaar na bu dee ci lu mel ne picc mbaa xeet yooyu Kanaara yooyu aw sàll lay firi. Man naa nag seytaane amee lu mel ne sàll woowu xëy na fii qalbihi ci xolam wa waswasa te mu jax-jaxee la ñeel ko. Nee na doomi aadama boo gis day mel ne xolam dafa am ñaari kër, maanaam ñaari néeg, benn ba malaaka féetewoo ko, benn ba seytaane féetewoo ko. Léegi nag seytaane sa moom saa yu tuddee yàlla rek seytaane sa daw, du am jeexit, du am ak lor ju bari. Waaye nag su fekkee tuddul yàlla moom seytaan day tàmbalee jaxi-jaxi ci biir xolam boobule. Wa fii nekk na ca mu ne man salla ku julli salaatal fajri jullik fajar fii jamaahatin ci am mbooloo, tuma qaxada topp mu jekki yadkuru di tudd allah yàlla taxala kawe na xataa tatluxa ba fenk ashamsu jant ba, tuma salla topp mu julli rakk xatay ni ñaari rakka, kaanat kon mu nekk lëxoo ñeel ko ka ajri xajjatin di mel ne yoolub aj wa xumratin ak xumra, taamatin buy aji mat, taamatin ba tey taamatin mu yetti yoon. Wa fi riwaayatin am na ci beneen nett li mu ne inqalaba mu wëlbatikoo bi ajri xajjatin ci yoolub aj wa xumratin ak xumra. Hadis boobu daa wax ne ku jullee fajar ci mbooloo, maanaam julli suba gee tax muy wax, ku ko jullee ci mbooloo toog nag di tudd yàlla rek ba jant bi fenk ba naafila dagan, nga julli ñaari rakka, da nga am tuyaabay aj ak xumra yu mat yu mat yu mat. Da koo feddle noonu ndax bëgg ñu fonk ko. Benn net li dane kon mu wëlbatikoo ak tuyaabay aj ak xumra, waaye kon maxnaa yi benn la. Wa fii nekk na ci mu ne zakirullahi aji tudd yàlla fil xaafiliina ci biir way sàggan ñi, bi manzilati saabiri nekk na ci wàccukaayu aji muñ, fil faariina ci way daw ñi ci xare ba. Nee na boo fekkee ñu sàggan ci tudd yàlla, yow ngay tudd yàlla ci seen biir, da ngay mel ne ñu doon xare ñee daw, yow na nga taxaw dir xeex ak noonu yàlla yi bañ a daw. Noonu la sax, noonu yow mi nga xam ne yaay tudd yàlla ci biir way sàggan ñi, noonu ngay mel ci tuyaaba, noonu ngay mel ci wàccukaay. Wa fii nekk na ca mu ne maa min qawmin amul wenn nit jalasoo ñoo xam ne toog nañu majlisan ab toogukaay, wa tafarraqoo te ñu teqalikoo minhu tukkee ca moom, walam yadkuru te tudduñu allah yàlla fii ci moom, walam yusalloo te julliwuñu ala nabi ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, illaa ka annama tafarraqoo ndara mel ne ki dañoo tàqalikoo rek xan jiifati ximaarin bàyyikoo ci meddu mbaam. Wa kaana te mu nekk xasratan di ak perte mbaa di réccu moom jataay boobee alayhim ci ñoom yawmal xiyaamati ci bis penc. Ba toll woon ci di wax naa aw nit saa yu ñu toogee ci jotaay ba jóg te tudduñu yàlla julliwuñ ci yonante bi, day mel ni dañoo bàyyikoo ci meddu mbaam, day mel ni am medd lañ toogoon wër ko. Te loolee kat muy jataay boobee daañu ko rëcc lool bu bis pencee, dana doon ak rëcc bu rëy rëy ci ñoom. Wa fii nekk na ca mu ne inna xiyaara xibaadillahi naka tànnee fi jaami yàlla yi allazina mooy ña nga xam ne yuraaxoona danañu sàmmonteeg asam sa jant bi wal xamara ak weer wi wal nujooma ak biddiw yi wal adillata ak tegtal ya li zikrillaahi ñeel tudd yàlla taxalaa kawe na. Ba tey nee na ñi gën ci jaami yàlla yi mooy ñi nga xam ne dañuy sàmmonte, maanaam di seetlu jant beeg weer weeg biddiw yi ndax bëgg a xam waxtu wañ war a jaamu yàlla, moo xam julli la moo xam sikkar la. Ndax xam nga jant bi bu dee ci bëccëg bi des koy gindikoo ci xam fu waxtu yi toll, biddiw yi ak weer wi itam bu guddee daañu ci xame ba tey fu guddi gi toll. Kon nag ñuy sàmmonteeg yooyu ngir xàmmee ci seen waxtu yu jaamu yàlla, waaw ñooñu nee na ñooy tànnee fi jaami yàlla yi, ñoo gën ci jaami yàlla yi. Wa fii nekk na ca mu ne laysa yataxassaru du reccu du metitlu ahlul jannati ñooñ àjjana illaa saaxata ndare aw waxtu marat woo xam ne romboon na bihim ci ñoom, walam yazkuru te tudduñu woon allah yàlla fiiha ca moom. Hadis ba nee na waa àjjana bu ñu xasee dugg àjjana lenn képp la ñuy reccu mooy bañ nekkee àdduna waxtu woo xam ne daa dem ba jàll te tudduñu ci yàlla benn yoon. Wa fiihi nekk na ca mu ne ak siro bari leen zikrallaahi tudd yàlla taxalaa kawe na xataa yaqooloo ba ñu wax ne majnuun ki ab dof la. Mu ne nee na woon na ngeen di bari tudd yàlla ba ku leen gis ne ah kii dafa dof, kii dafa tàggoog sagoom. Wa fii nekk na ca mu ne la an aquda bu ma jekkee maxa xawmin ànd ak aw nit Yadkuroona ñoon danañu tudd Allah Yàlla min salaatil xudwati tàmbalee jullik suba xataa tatlu bu fenk asamsu jant bi ahabu moo gën a sopp ilee jëm ci man min an atiqa wala min an otiqa ci ma goreel arbaxatan ñeent min wala di ismaila ci doomi Ismail. Ba tey wala an aqxuda ma jekki rek ma xaw min ànd aw nit yadkuroona ñooñ danañu tudd Allah Yàlla min baadi salaatil xasri ci gannaaw julli takkusaan xataa taxaruba ba so asamsu jant bi ahabu moo gën a sopp ilee jëm ci man min an atiqa wala min an otiqa ci ma goreel arbaxatan ñeent min wala di Ismaila ci doomi Ismail. Mu ne addis ba nee na gannaaw bu ma jullee suba ma toog ak aw nit, ma toogandoo ak aw nit lu bokk di tudd Yàlla ba jant bi fenk moo ma gënal goreel ñeenti jaam ci doomi Ismail. Ba tey gannaaw takkusaan ma toog maak aw nit nuy bokk di tudd Yàlla ba jant bi so moo ma gënal ba tey goreel ñeenti doom ci waa Ismail, muy ñeenti jaam daal. Wa fii nekk na ca mu ne inna Allah naka Yàlla taxalaa kawe na amara digaloon na Yaxya alayhi salaam ay ya amara mu digal bani Israila bi xam si kalimaat ci juróomi baat min haa yooyu bokk na ca zikrullahi tudd Yàlla taxalaa kawe na. Fa inna misla zalika naka kem loolee ka misli rajulin mi ngi mel ne ki kem ak góor xaraja gu génn na alxaduwu noon ya fii asarihi ci saawoom, mooy di ko xeñtu topp ay saawoom, ay saawu mooy fam jaar, mooy ay tànkam daal, siraaxan mbir mu ñu way gaaw xataa isa ataw ba ñu dikkal xalaa xisnin ci sange xasinin suy aji aaru fa axarasa mu daal di aar, mu daal di làq, mu daal di làq moom waa ji nafsahu boppam minhum ci ñoom. Ba tey kazalika naka noonee la laa yuxrisu du mën a làq, maa du mën a denc wala du mën a aar nafsahu boppam mina seytaane ci seytaane illa bi zikrillahi ndara ci tudd Yàlla taxalaa kawe na. Xaalahu wax na ko ad-Dimashqiyu fil xisnil xasin. Mu ne addis ba nee na su boroom daa waxan Yaxya ne ko digalal bani Israil juróomi baat, juróomi baat ya nag moom waxul yëpp yëpp, waaye bokk na ca tudd Yàlla, tudd Yàlla bokk na juróomi baat ya nga xam ne moom lañu waxan Yaxya mu digal ko bani Israil. Mu ne nag tudd Yàlla googu dafa misaaloo ne waajoo xam ne ay noon da koo topp di topp tànkam ba fekk ko ci sëngi soo xam ne su aaru la, ndegam mi ngi tudd Yàlla day mel ne ku nekk ci biir sëngi su aaroo aaru duñ ko mënal dara. Waaye nag saa yoo xam ne tuddul Yàlla rek moom jaam bi, maanaam nit ki bu fekkee tuddul Yàlla rek seytaan daal di am ci moom aw yoon, daal di mën a sàqi buntu ak si ci moom. Kon amal istixfaaru ndaal sàkku jéggal fa kafaaka doy na la fi fadlihi ci ngëneelam maa la nga xam ne xaddam naahu jiitaloon nanu ko min anna taksiirahu ci naka ak barilam wa takraarahu akuk baamoom yedd faxu day jiñ alhamma ñagg-ñaggi xol wal xasana ak njàqare kama zakarahu ni kim ko tudde al ashariyu fi kitaabi nuurayni ci kitaabu nuurayni maanaam téereb ak nuurayni. Nee na sàkku njéggal moom waxan nan la ne la baril ko ak di ko def ak defaat day tax doo am ñagg-ñaggi xol doo am njàqare. Wa fil xisni alxasini nekk na ci alxisni alxasin maa loo xam ne lafzuhu baatam mooy xaala wax na Rasulullah yonente bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wala si ginnaa ci nga xam ne nafsi sama bakkan bi yadihi nekk na ci loxoom law lam tudniboo doonte bakkaaru wuleen la zahaba kon demee allahu Yàlla bikum ci yéen wala jaati kon mu dikkee bi xaw min ci aw nit yudniboona ñooñ danañu bakkaaru fa yastaxfiroona te ñuy jéggalu allah Yàlla fa yaxfiru te muy jéggal lahum ñeel leen. Wala si ginnaa ci ki nga xam nafsi sama bakkan bi yadihi nekk na ci loxoom law lam tuxti oo doonte du ngeen moy la jaa kon dikkee allahu Yàlla bi xaw min ci aw nit yuxti oona ñooñ danañu moy tuma yastaxfiroona topp danañu jéggalu allah Yàlla fa yaxfiru te muy jéggal lahum ñeel leen. Ba tey wala si ginnaa ci ki nga xam ne nafsi sama bakkan bi yadihi nekk na ci loxoom law axtatum doonte moyoon ngeen xataa tam la aba feesal xataayaakum seeni ñaawteef maa la nga xam ne bay na samaay nekk na diggante asamaan wal ardi ak suuf su mastaghfartum topp ngeen jéggalu allah Yàlla la xafara kon mu jéggal lakum ñeel leen. Mu ne boo xoolee alxisnul xasin wax na ca ne yonante bi day moo waxan lii mooy sama bakkan bii de giñ naa ci Yàlla mi ko yore ne bu ngeen dul def bàkkaar itam su fekkoon du ngeen def ay bàkkaar Kon Yàlla da leen fi jëlee andi ñeneen nit ñoo xam ne ñoom dañuy def ay bàkkaar di ko jéggalu mu leen di jéggal. Mu delluwaat ne waat naa ci ki nga xam ne saa bakkan mi ngi ci loxoom, bu fekkoon du ngeen moy faaw Yàlla indi ay nit ñoo xam ne dañu koy moy di ko jéggalu mu leen di jéggal. Delluwaat ne waat naa ci ki nga xam ne sama bakkan mi ngi ci loxoom te mooy Yàlla, su fekkoon da ngeen a moy moy yu bare bari ba seeni ñaawteef feesal diggante asamaan ak suuf, du tee bu ngeen jéggaloo rek Yàlla jéggal leen. Wa fil xadiis nekk na ci xadiis man ahabba ku sopp an tasurrahu mu bégloo ko saxiifatuhu téereb jëfam muy kay weñ bind ay jëfam fal yuksir nay baril minal istixfaar yi ci sàkku jéggal. Xadiis ba nee na boo bëggee boo xoolee sa kayitu jëf bu ëllëgee sa xol sedd, fexeel bay baril jéggalu Yàlla. Wa fii nekk na ca mu ne man istaxfara ku jéggalu allah Yàlla xafara kon jéggal allahu Yàlla la ñeel ko. Mu ne nee na kuy jéggalu Yàlla Yàlla di ko jéggal rek. Wa fii nekk na ca mu ne maa min muslimin amul benn jullit yaamal boobu dana jëf zamban bakkaar illaa waqafa ndare bu taxawee almalaku malaaka ma almuwakkalu ma di muñ wakiil bi ihsaa'i dunubihi ci wàññi ay bakkaaram talaasa saaxaatin yetti waxtu. Bi ihsaa'i dunubihi mën nga ne itam ci takk ay bakkaaram di ko bind ko takk talaasa saaxaatin. Fa in istaxfara ndéem jéggalu na allah Yàlla fii dambihi ci bakkaaram ba daalika boobee fii shay'in ci dara min tilka saaxaat ci yooyu lay waxtu lam yuqifu du ko taxawalaat xale yi ci moom yawmal xiyaamati bis penc. Lam yuqifu mooy Yàlla du ko taxawalaat xale yi ci bàkkaar boobu yawmal xiyaamati. Mu ne nee na ab jullit saa yu defee bàkkaar suñu borom day wax malaaka mu ne ko toogal ñetti waxtu bala nga ko bind, ndax xëy na mu tuub ko ci biir ñetti waxtu yi. Su fekkee jaam ba jéggalu na bàkkaar boobee ci ñetti waxtu yooyee mooy ci biir ñetti waxtu yi Yàlla baal ko ko noppi, te bu ëllëgee bis pencee du ko taxawal naa ko bàkkaar sàngam ndax baalal na ko ko. Wa fii nekk na ca mu ne inna iblis naka iblis laanahu Yàlla na ko dolli rëbb allahu Yàlla. Xaala waxoon na li rabbihi ñeel boroomam xazza tedd na wa jàllate mu màgg ne ko waxi zatika giñ naa ci sa tedd nga wa jalaalika ak sa màgg laa abraxu duma deñ ux wi di bewloo bani aadama doomi aadama yi maa daamat li fekk sax na al arwaax rooya fiihim ci ñoom. Fa xaalate Yàlla wax la ñeel ko ne ko mayit fa bi xizzati giñ naa ci sama tedd nga wa jalaali ak sama màgg laa abraxu duma deñ axfiru di jéggal lahum ñeel leen mastaxfarooni li fekk ñi ngi may jéggalu. Mu ne Iblis daa wax ni Yàlla ne ko waat naa ci sa tedd ak sa màgg ne doomi aadama yi daal li fekk seen ruu mi ngi ci ñoom mooy li fekk faatuwuñ ba ruuga génn ba set ma leen di jéem bewloo ak a yàqal. Suñu borom ne ko mayit waat naa ci sa tedd nga ak sa màgg ne doomi aadama yi li fekk ñu ngi may jéggalu rek ma leen di jéggal. Wa fii nekk na ca mu ne maa min xaafizayni amul ñenn ñaar ñuy aji wattu jëfi ab jaam yar faxaan ñooñ danañu yëkkati ilallahi jëme ci Yàlla fi yow min ci ab bis saxifatan téereb jëf fa yaraate muy gis fi awwali saxifati ci njëlbeenu téereb jëf ba wa fi aaxirihi ak ci mujjam ga istixfaaran ak jégglu illaa xaala na bu waxee allahu Yàlla tabaaraka barkeel na wa taala te mu kawe ne xad xafartu jéggal naa li xabdi ñeel sama jaam bi maa la nga xam ne bay na tarafa yi saxifati nekk na ci diggante ñaari cati kayitu jëf yule. Nee na ñaari malaaka yi nga xam ne ñooy sàmm jëfi ab jaam bu fekkee ne jaam bi fexe na ba njëlbeenu jëfam tàmbalee njéggalu la ca mujj itam dig jéggalu niki bis bi daal fexe na bu ubbi ko bis bi ak jéggalu fexe ba tëje bis bi ak jéggalu. Nee na bu Yàlla xoolee kayitu jëf woowee malaaka yi bind gis ci ak njéggalu ci njëlbeen nga gis ci ak njéggalu ca mujj day wax ne kon baal naa sama jaam bi lépp lu dox ci diggante yaari jéggalu yi muy jéggalu gam tàmbalee ak gim mujje. Kon Tuubaa texe li man ñal na koo xam ne wajada fekk na fii saxifatihi ci kayitu jëfam istixfaaran ak jéggalu kasiran guy aji bari. Kon nee na bépp jaam boo xam ne dana di bari ak jéggalu buñ xoolee kayitu jëfam fekk ko ca kon kooku texe amee na ko, kon moo am texe daal. Wa fii nekk na ca mu ne man istaxfara ku sàkkul njéggal lil mu'minina ñeel way gëm ñu góor ñi wala mu'minaati ak way gëm ñu jigéen ñi kataba kon bind allahu Yàlla la ñeel ko bi kulli mu'minin ci jëpp aji gëm ju góor wa mu'minatin ak aji gëm ju jigéen xasanatan aw yiw. Ba tey nee na saa yoo xam ne jaam bi Dafa sàkkul moroomi jaam ñi gëm, moo xam góor lañ moo xam jigéen lañ, ñoom ñëpp mu sàkkul leen daal njëggal. Dañuy wàññi na jaami Yàlla yooyu mu doon sàkku njëggal toll, te Yàlla rek xam seenu bariwaay, ñu bindal ko tuyaaba ci toll noonu. Na limu jaam ñi ñooñee muy doon sàkku njëggal bare rek, noonu la ay yiwam di bare moom mi leen sàkkul njëggal. Wa fii nekk na ci mu ne annahu naka moom alayhi salaam jaahu dikkaloon naka rajulun waay, fa xaala te mu wax ne ko yaa rasulallahi, yow yonente bi Yàlla bi, ahaduna kenn ci nun yudnibu dana bàkkaaru. Fa xaala yonente bi ne ko yukkatabu def na bind bàkkaar ba alayhi war ko. Xaala mu ne ko suma yastaxfiru topp dana jéggalu minhu ci moom nag. Xaala mu ne ko yuxfaru def na jéggal la ñeel ko, wa yutaabu te dee fi nangu tuub alayhi ci moom. Xaala mu neeti ko fa yaaxoodu te muy dellu, wa yudnibu te muy bàkkaaru. Xaala mu neeti ko yukkatabu def na ko bind alayhi ci moom. Suma yastaxfiru topp dana jéggalu minhu ci moom, wa yatuubu te muy tuub. Ah, xaala mu neeti ko rek yuxfaru def na jéggal la ñeel ko, wa yutaabu te dee fi nangu tuub alayhi ci moom. Wala yamallu te du yokkat allahu Yàlla xataa tamalloo ba te ngeen yokkatee. Mu ne daa am benn waay boo xam ne yonent bi ne ko waaw, su jaam bi defee bàkkaar nag, mu ne ko Yàlla bind ko. Mu ne ko su ko jéggaloo nag, mu ne ko mu jéggal ko ko. Mu ne ko su delluwaatee ca bàkkaar ba nag, mu ne ko ba tey ñu bindati ko. Mu ne su jéggalootee, mu ne ko ah ba tey Yàlla jéggal ko te nangu tuub ga. Nga xam ne kon ci gàttal li fekk nga xam ne jaam baa ngi yëg ne am na boroom bu wërta mooy, saa yu ko mooy rëccu rek def la ca war ci rëccu ga ak tuub ga rek, faaw Yàlla jéggal ko. Te Yàlla kon du doyal mukk ci jéggal leen li fekk doyalu leen ci jéggalu ko. Kon li fekk yéen a ngi jéggalu Yàlla rek, Yàlla di leen jéggal. Wa fiihi nekk na ca ne yaqul day wax allahu Yàlla taxalaa kawe na ne yab na aadama yow doomi aadama, te bu boobaa doomi aadama yépp dugg na ci. Innaka naka yow maa da aw tanii li fekk yaa ngi may woo, li fekk yaa ngi may ñaan, war a jaw tanii te nga may yaakaar, xafartu ma jéggal lakka ñeel la xalaa maa ànd ak la nga xam ne kaana am na min ko tukkee ci yow, wala ubaaliitu du ma faale. Yab na aadama yow doomi aadama, law balaxa doon te jotoon na dunoobu ko say bàkkaar, xanaa na samaay goxub asamaan si, njobaxtanal asamaan daal, su mastaxfarta ni topp nga jéggalu ma, xafartu ma jéggal lakka ñeel la xalaa maa ànd ak la nga xam ne kaana am na min ko tukkee ci yow, wala ubaaliitu du ma faale. Mu ne yonante bi daa nettali waxi saa boroom, waxi sunu boroom mu Yàlla, ne sunu boroom day wax ne yow doomi aadama, li xëy yaa ngi may ñaan ak yaakaar, ma di la jéggal rek ak a may, ak lu man di am nag ci sag moy ak sag dëng it du tee rek ma lay jéggal ak a may. Ne doomi aadama su fekkoon ne say bàkkaar dafa baree bari ba jot njobaxtani asamaan itam, du tee boo jéggaloo rek ma jéggal la ak lu man di am te du ma faale, loolee nga def la mu bari bari du tee ma jéggal la ko. Amad duxaaw daal ñaan nag fa fadluhoo ngëneelam, kama fil xisnil xasin ni mu nekkee ci xisnil xasin aydan ba tey, min àndahoo ci naka yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam xaala waxoon na ne adduxaaw ñaan huwa moom alxibaadatu mooy jaamu Yàlla. Suma talaa topp mu jàng wa xaala wax na rabbukum seen borom ne udduxoo nii woo leen ma astajib ma wuyu lakum ñeel leen. Innal lazina naka ña nga xam ne yastakbiroon dinañu rëylu xan xibaadati walis sama jaamu al ayata toppal laaya ja. Dafa xaaju bi njëkk bi ci téere bi muy xaaj bi jëm ci wàllu àdduna da ko bëgg a jeexale ñaan. Mu ne ñaan nag moom ngëneelam boo dee xool alxisnul xasin téere boobu dana ca wax ne yonent bi nee na woon ñaan daal mooy dëgg-dëgg jaamu Yàlla. Waaw, lam ne woon alxajju xarafatu aj mooy arafa, leeral na ca arafa amee solo ci aj. Ba tey nee na ak ñaan daal noonu la mel ci biir jaamu Yàlla yi. Daal ci daal jàng nag li suñu borom wax ne, daal jàng laaya bi suñu borom wax ne dee leen ma ñaan ma leen di may, ndax ñaan gi ak jaamu Yàlla la. Ñi nga xam ne nee na ñoo may rëyloo jaamoo ko ñaan daañu dugg jahannama ànd ak toroxte, say duxuloona jahannama daaxirina. Wa fil xadis nekk na ci xadis man futiha koo xam ne ubbeef na la foo ñeel ko fi duhaay ci ñaan minkum ci yéen, futiha kon ubbeef la foo ñeel ko abwaabul ijaabati bunti nangu ñaan ga. Ni hadis ba nee na ko ci xam ne Yàlla tawfiq xale na ko muy bari la ñaan, na sant te xam ne ñaan gi moom faaw mu nangu, ndax Yàlla moom jeexaliwut te moo wax ne ñaan leen ma mu may leen, ñaan leen ma ma may leen. Wa fii nekk na ca mu ne laa yaruddu du delloo alqadaa atte ba al mubramu ba di buñ xereñe illa duxaaw ndara ñaan.
Wala yasiidu te du dolli fil xumuri ca dund ga ilal biru ndare njekk, defal lu baax say waajur ak ña nga ko war a defal ci jege ñaale yeeg mbokk jullit yi, mooy albirru. Mu ne hadis ba nee na àtte bu Yàlla dog ba noppi la nga xam ne moo ko mën a delloo ba mu bañ a sotti mooy rek ñaan. Maanaam Yàlla mën naa dogal ab dogal boo xam ne su fekkee bokk na ci yi nga xam ne moom dana ko teggi, soo ñaanee rek ñaan nga tax mu teggi ko, mu bañ ko wéyal. Nee na itam li tax saw fan gudd ñu yokkal la sa gudd fan mooy rek defal lu baax say waajur ak say jegeñaale ak mbokki jullit yi. Wa fii nekk na ca mu ne laa yox ni du jariñ xadarun wattandiku min qadarin ci dogal. Wa duxaaw ñaan nag yam naxu dana fekk mimma ci la nga xam ne sa la wàcc na, wa mimma ak ci la nga xam ne lam yen sil wàccut. Wa innal balaa naka balaa la yen silu dana wàcc, fa yatalaqaahu tey taseeg moom adduxaawu ñaan, fa yaqtali jaani dañuy bëre ñoom ñaar ila yawmil qiyaamati ba bis penc. Mu ne wattandiku ab dogal du tax du ca tax a mucc, waaye ñaan nag moom mën naa fekk la wàcc ba noppi ak la wàccewut. Maanaam la Yàlla wàcc ci dogalam ci balaa mbaa lu ko nuru, ñaan dana ci am njëriñ, moo xam wàcc na ba noppi moo xam wàccewut. Mu ne sax ñaan